Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أيها الإخوة والأخوات، أيها الآباء والأمهات، أيها الأساتذة أجلاء وجميع الحاضرين والحاضرات، أحييكم تحية الإسلام خالصة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية الإسلام الخالصة ترحبكم جميعا ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم ترحيبا بلا عدد في هذه الحفلة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, suñu Borom dafa wax ni ginnaaw moom, ginnaaw yonent bi, ñaari way jur. Kon ba ñu nekkee ndaw ba léegi, ñu dugal ñu ci yoonu lislaam, ñu ne ci. Kon Sëriñ Seydina Diop, suñu yaay Jeena ba Saw ak mbooram yaay yi jóge Njóobeen ak yi nekk aaneen, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ginnaaw loolu, sunu sëriñ, Sëriñ Xasan Diop, mënuñoo tàyyi di ko sant toujours. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom it di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Ginnaaw Yàlla, lii fi ñu yegg tey te soree guñu, moom la ak Sëriñ Seydina Diop xaadimul Qur'an ak soxna Jeena ba Saw. Ndax jàng alxuraan metti na ba fa metti yam. Ñun li ñu dajoon xale yii, Yàlla xam nañ duñ ko daj. Li ñu dajoon xale yi duñ ko daj, waaye ñu muñ ko. Sunu yaay ji bu masaan ñëw daara yi, daara Ahmad Sakhir Lo mi fi Oustaz Baal mi fi jóge léegi, daraan tur rangoñam ndax yërëm xale yi, waaye teewul daraan muñ. Kon ñu ngi leen di sant, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Seydina Diop, Sëriñ Xasan Diop, mudiru daara Nuurul Maahid. Yàlla dogal ñu jàngee fa ba mokkalee fa alxuraan, mu teg ñu ci loxo yi wóor, ñu doon fa sàkkoo xam-xam. Ginnaaw loolu, suñu pane bi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, Alxaaji Malick Diop, Oustaz As Njigéen gunge ko, Abdou Aziz Touré dunde gunge ko, Imam Mañaan gunge ko, Alxaaji Diop daara Seydina Muhammad, nga xam ne ñaari daara yi benn lañu, ñu gunge ko. Yàlla dogal laata may ñëw fii, foofu laa jóge, def naa fa 5 at. Te man ku naqaree nekkal la, ndax man ku dëgg wut mënumaa dékku, ku dëgg wut mënumaa dékku. Daara ji ma njëkk a def, yàgguma fa, 3 mois laa fa def, bi ci des 5 mois laa fa def. Waaye Oustaz Malick def nañu 5 at liggéey liggéey ba am solo. Laata muy ñëw, élèves yi ma daan jàngal ñu nga nëlët ci ginnaaw toog, ñoom ñoo njëkk a def délégation jiitu ko, jógee Ndakaaru Géejawaay. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal, ndax moom it expérience bi joué na ci. Kon ñu dellu ci sunu yaay Biige Meng mi nga xam moom mooy marraine bi. Moom it dafa am tey jii mën naa ni mooy sama yaay man, ndax tey jii mën naa ni mooy sama yaay, ndax ba ma nekkee xale bu ndaw di doog a fer la ma Sëriñ Seydina Diop jël ak soxna Jeynaba Sow ni leen may nañ leen ko. Kon man fi mu ne ñoom doonatuñ sax samay waajur ci benn côté, ñoom ñoo ma yor, jàngal ma, moom moo ma daan tette, mboolem lu ñu war a def ci gone ba muy ndaw lépp moo ko doon def. Kon moom it ngàcc ngaalaama, bis bi mérito na ko. Ñu ngi koy sant mook délégation bi mu àndal yépp, kenn ku ci ne mën nañoo jaar ci turam. Ginnaaw loolu, waajur yi ku leen santul gërewut gorewut, ndax xëy na bu ma waxee ustaas yi ci ginnaaw danañ yëngal seen bopp daal ni waaw, loolu nu mu mën a amee. Daara yi, ustaas yéen ñi ci ginnaaw, parents d'élèves yi ñoo togg añ yi, sunu dërëm demu ci. Ginnaaw ba ñu cotisé ba noppi nag la ñu tourné waat sasoowaat mbana yi. Beneen bi ci des, am ci ñi nga xam ne togguñu, yónnee nañ fi seeni xéewal.
Yu ama am solo. Kon buñ duggoon ci lim, kan la ñuy lim? Kañ lañ fiy jóge? Kañ lañ fiy jóge? Yéen bu dul woon ak yéen, li fii dara dafa jag. Ndax lu conférence bi neex neex, lu njàng mi neex neex, démonstration bi lu mu neex neex, bu ngeen ñibbee te defu leen yëfu njaayeen, di ngeen retourné daal ni conférence ba neexul. Kon ñoom ñi ngàcc ngalaama ñoom. Daara ji bu amee 2 at ak genn wàll, amagul 3 at, mën a am résultat bi. Kon yéen, yéen a takku. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na leen fi Yàlla yàggal. Ñoo leen nekkal fii de, waaye yéen a ñu nekkal ci bitti. Ñun mënuñoo nekk fépp, dañuy nekk fenn kase, ngeen nekkal ñu fa ca des. Kon yéen ay sëriñ daara ngeen comme ñun. Kon buñ ci jógee, dañ leen di sant, di leen ñaanal te di leen ñaax. Ñaax gi nag dañuy profité def ko, ndax ginnaaw bu ñu leen santee, gis nañu seen liggéey bu rafet. Ñaax gi nag mooy ngeen gën a góorgóorlu ci daara ji. Oustaz Mor mu ngi nii toog, ginnaaw man moo ci toppoon boobu ba tey mu di ma dimbali. Publicité bi daara ji doon def sax moom moo ko def, ak image yi doon circulé. Oustaz Seydina Diop, Seydina Mar, ñu tuddee ko sama waajur, papa ma ngi nii, soxlawuñu dara ci moom, dañoo ñëw xëpp ma ko toog. Cheikh mii waajuram di soxna Xadi Samb, bis bu Yàlla sàkk muy indi ndab ca daara ja, bis bu Yàlla sàkk mooy indi café ca daara ja. Tafa mii tan Xadi Samb mooy waajuram, moom it mu nekk ci daara ja. Oustaz Baye Mor nekk ci daara ja. Kon ngalawaay góorgóorlu leen ci wàllum addiye ji, ñiy bañ a def bàyyi ba ñu libéré sa doom rek nga doog koo jox mu dem. Dañoo bàyyi seen lépp ñëw nekk ci daara ji. Kon parents jàppale leen, loolu moo tax ñu toog fi, jàppale leen ngir Yàlla, ginnaaw alxuraan ji ñu gëm te di ko jàngale, te lañ leen jox sax mënu leen téye, mais dañ koo bëgg moo tax. Kon ñu ngi leen ñaax ngeen gën a góorgóorlu ci côté boobu te gën a dimbali xale yi. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñi ñëpp, ustaas yi, di leen gërëm te di leen ñaan suñ borom guddal seen fan. Ma ñëw ci xale yi ginnaaw bala maa ñëw ci association yi. Xale yi da ci am xale yi yu mag koo xamante ni bu xëyoon moo ëpp, am na ci ñoo am ñoo ëpp doole seen yaay. Bu ñu xëyoon lànk ni duñ jàng, seen yaay mënalu leen dara. Kon ñii jar nañoo sant, jar nañoo sargal itam. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu kàttanal leen. Gis nga ñii bu ñu màggee soxlaatuma seeni mbana. Bu ñu màggee laa wax, soxlaatuma seeni mbana, seen njaboot gii danañ gérer lépp. Xam ngeen lu ñu def ren? 250 000 la xale yi yëkkati, kenn liggéey ci. Moom la ñu yëkkati ma oustaz, man leen waaw, ñu ma conférence bi dafa metti daaw bañ ba mu jàllee, parce que gis nañu li may def, ñu yërëm ma, dañoo am yërmande ci man. Ñu ne ma léegi dañuy ubbi kees, parents yi comprendre wul woon, léeg-léeg seen doom yi naa leen jox ma damay teg, ñoom ñoo ko organisé, sama yónni wu si. Léegi nag liñ ci bëggoon, ñu ni conférence bu ñëwee dañ koy dajale, bañ ko dajalee 250 000 man na ko, ñu ñëw teg ko sama loxo ni ko ñoo ko jàppale ci conférence bi. Sëriñ daara yi amuñu loolu, te mën naa ko waat nag, ndax ñii li ñu am mooy ñi fa jàngee ba jóge fa tourné di leen dimbali, mais xale yuy jàng période bi ñuy jàng ñu joxe somme bi doy noonu, fii kenn amu ko fi. Loolu moom sañ naa ko waat. Kon waa Anen ngàcc ngalaama, di sant association yi fi ñëw, waa Géejawaay ak mboolem daara yi, daara yi oustaz Aboubacar Sy Ndaw, élève am yi ñu ngi ne la taxaw sol seeni blouse ñëw taxaw solidarité. Yàlla dogal oustaz Jili moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, oustaz Ndiogu ndax ñoo ñu jiitu ci tool bi, oustaz Malick ñëw na fi moog waay juram, mboolem oustaz yi ci dëkk bi yépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal Yàlla, ndax ñoom ñooñu dalal. Kon ñu ngi sant association Tafsir Ahmad Diop, kenn du ñoom, mooy ñële taxaw, liggéey nañ fi liggéey bu am solo, jàpp nañu ci lépp, jàpp nañu ci organisation bi, ci mboolem lépp nag. Kon ñoom it association lañ yor, ñenn ñi jàngee Njóobeen ba jóge fa, ñeneen ñi jàngee ci yeneen i barab ba jóge fa, ñu def association di jàppale daara yi. Ñoom it ñu ngi leen sant di leen gërëm. Association bi jóge Géejawaay bu daara Nuurul Maahid, suñu amical bi ñi ñuy fa jànge ba jóge fi, sëriñ Ahmadou Diop mii mooy vice président, kon moo fi président.
Moom moo leen teewal. Ñoom it Sëriñ Xasan jotaayam bi léegi nu mu mën di toll, ñoom ñoo koy financé, mais Sëriñ Asan sama turandoo, ñoom ñoo koy financé. Man ci association boobu laa bokk, moom moo fi teewal mboolem association bi. Kon ñu ngi ciy dugalaale mboolem association yi, di ci dugal mboolem sëriñ daara yi, mboolem parents d'élèves yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant suñu jàmbaar yi ci ginnaaw moo ñu dese. Xëy nañ ñu wax waxtu wi xoj nañu lool, waaye xëy na sànq tur naa xéewal, waaye li ma ko def loo mooy tolloon na ay jamono dañ ma daan wax: "Yow bëggoo Awa Kolle, bëggoo ko, li nga leen di wan bëggoo leen, ni nga leen sonalee bëggoo leen." Tey gis nga ba ñu duggee dañoo daw rek ñëw laxasuma. Loolu moo ma jooyloo. Kon xale yi xam nañ liñ leen defal. Kon jërë ngeen jëf, foofu lañ yemale kàddu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu baal ma, Oustaz Aboubacar Cissé mi ku ñàkk jot la, nekk Thiénaba, yore fa daar ju rëy. Yàlla dogal mu ngi nii boobu ba tey mu ngi toog. Damaa ko doon sax day ñëw tuuti dellu, ndax ñoom amuñu jot. Kon ñu ngi koy sant. Mohamed Taha mi nekk Thiénaba ak mboolem daara ne Thiénaba yépp, teg naa ko ci loxo Oustaz Aboubacar Cissé, su ko defee mu yóbbul ñu ko ci waa Thiénaba yépp. Ahmadou Makhtar, maa ngi jéggalu itam, moom it ku ñu war a tudd la, ndax tey jii mën nañ ni ñaari daara yi ëpp ci Sénégal, wala daara, astaghfirullah, daara yi ëpp ci Sénégal, moom mi ak Oustaz Mohamed Bara ñu ngi fi jóge léegi ci lañ bokk. Kon moom it ñu ngi koy jox mboolem sëriñ daara yi jóge Thiès yépp. Sëriñ Hassan Diop, ñu ngi lay sant ci nji ci mboolem rabitatul madaris quraniya bu Dakar yépp, teg nañ ko ci sa loxo. Mooy seen président, moo leen représenté fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum. Man ci suba ba léegi maa ngi wax, ñi ngi may waxal, kon daanaka jërul woon may wax. Waaye li tax ma des ci rek mooy dafa am lu ma def lu woon, ñu ne ma doo ci génn. 2 semaine sunu ndey daara yi ña ngay def production bële, ay savon yuy faj, madaar buy setal, eau de javel ak saabu fóotukaay yoo xam ne macha Allah, benn saabu ci njéele moo gën fuuf ñaari saabu. Ma ne leen promotion daara ji la, ndax ñoom dañoo formé ba pare am seen diplôme, waroon na dem liggéeyal seen bopp. Ñu ne ñun duñ ko def, ñun ñëpp dañuy ànd ñëw liggéeyal daara ji. Lépp lu nu liggéey dinañ ko tasaare, jaay ko, dërëm bu ci génn ñu dugal ko ci daara ji ba keroog ñuy tabax daara ji ba mu àgg. Ndax daara ji 257 millions 60 mille francs, waaye dërëm dërëm yeeg ñaar dërëm ñaar dërëm yi bu ko bàyyiwul loolu dina sotti.
Kon daara ji entreprise la.
Entreprise la.
Macha Allah.
Oustaz.
Waaw.
Ma ne leen lu ngeen fi andi dina jeex.
Lu ngeen fi.
Lu ngeen fi teg dina jeex.
Luñ fi indi ci matériel yi dinañ ko jël.
Maa leen garanti, maanaam bu ko ñiy jëndul, man maay forcé remboursé leen, parce que 2 semaine laa leen ràng. Te nag daara ju ko yóbbu sa daara ba xool na mu mel, di nga ma woowaat ne ma yónnee ma, incha Allah. May ñaan nag parents yi, parrains yi, marraines yi ak oustaz yëpp, kenn ku ci nekk lu mu bon bon na nga jaar fele am fa mbuus. Bu dee 1000 sax, lu mu tuuti tuuti baax na.
Léegi lu muy weccee ko?
Waaw, am nañu mbuus yu ñu defar 600, yu ñu defar 1000, yu ñu defar 2000. Bu dee eau de javel mi woon dañ ko yombal, 120 rek, boo demee jox la benn.
Yomb na de.
Waaw, bu dee ma daal bu 1000 francs ñu jox la benn. Waaye mbuus yaa nga fa ne defar nañ ko ba njëkk, bu ko defee na ci ñëpp jël.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وأن سعيه سوف يرى.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور.
Hasbuk.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا خلقناكم أزواجا.
حسبك.
صدق الله العظيم.
بارك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة. وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
حسبك.
صدق الله العظيم.
بارك الله فيكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Barakallah. Bismillah, yéen la ñuy déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا. فالزاجرات زجرا. فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Masya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Takbir.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. صدق الله العظيم.
ولقوتي أذهب لست يوما ألعب، ولقوتي أذهب لست يوما ألعب.
Waaye buñ defee pare rek, incha Allah dana tafsir shahada. Waaw.
Cadeau nga ñëw jox ko. Ana cadeau bi? Na ñëw, cadeau am na ñëw. Waaw, daa mel ni Awa daa nar a bari cadeau de. Bàjjen day Jóob mi ngi ñëw di ko jox cadeau. Waaw, kii moom mooy bàjjen nga xam ni saa suñuy wax dañ naan bàjjen rek. Buñ ne bàjjen rek, ñëpp xam ni bàjjen day Jóob la. Waaw, daa mel ni élèves yi ñu ngi ñëw ñoom itam. Waaw, yaayam mi ngi ñëw. Yaayam Njaay na ba saw jox na ko cadeau. Waaw, ana cadeau yi? Waaw, sëñ Modou Khary, imam sëñ Modou Khary moo koy jox cadeau noonu. Muy oustaz boo xam ni sëñ daara boo xam ni boo am taxawaay la, génne kokki amee fa ngërëm, waaye roy ci magam yi, taxawal daara di mokkalal ñu bari, macha Allah. Ay magam ñoom ñëpp ñu ngi koy jox. Waaw kay, ñoom ñaare bu gaa yi jàng def ci taabal, waaye dama leen wax ni xufaas yi bu ñu jàngee nañ leen jox seen xaalis. Te bari na ñoo xam ne xol bi nga xam ni nit yëg na ko, jël alalam jox ko. Léegi loolu am na man ku fi jóge ñaari nit li ma joxuma daara ji, joxuma Asan, joxuma kenn, doom ji mokkal laay jox. Koo ko jox nag dim dinaa dim ma ko fayat. Bu ko defee loolu itam, macha Allah, ñu terale leen ko rek, loolu lañ ci am. Su ko defee dañuy dal di woo Ahmed Sakhir Lo. Ku ne xam na ni Ahmed Sakhir Lo moom deuxième amir bi mooy sëñ Jili, moom moo sàkku rek ni na ubbil ki nga xam ni mooy parrain bi, incha Allah, ci aayaat yu gàtt rek, ndax temps bi dafa xoj. Bu ko defee bu daaneele rek Alaaji Malick jël kaddu.
الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا. قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا، آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت، فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. على آثارهما قصصا.
فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
ما شاء الله.
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت.
حسب.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. صدق الله العظيم.
ما شاء
Waaw, loolu lañ koy wax.
والموت فيها هادم اللذات، ما أكثر.
Mu mag ca boppam nekk ci Cheikh Abdoul Aziz Touré. Ah, lii ñu may bàkke moom a ci raw ndax ak njabootam yépp, macha Allah, dugal na leen ñu jàng Alxuraan ba mokkal. Waaw, kon nangu leen kàddu bi ba noppi, incha Allah. Waaw.
يدعو بها سرا.
Waaw, sëñ Makan.
Taxaw ko taxaw bu set wicc, daa génn jàngi ko ci fànn yi ñu koy jànge. Macha Allah, comme concours yi ñu tegoon Madina yëpp mu gañe ko, doog a dellu si, bu mu dellu si mu doog a samp daara nag di.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, ci ñaan suñu borom bool ñoo jéggal. Di am mbégte lool ci teew ci jataay bii nga xam ni jataayu Alxuraan la, jataayu leer la. Ci ñaan Yàlla lépp luñ fi jàng, way dawli yi nga xam ni ñoom lañu tudd léegi di jóge ci ñoom, Yàlla na Yàlla beesal seen yërmande ca loolu. Fa tabarakallahu, mu mel ni bis bi dañ koo jagleel kenn ci koo xam ne ci daara ji la bokk, bokk ci kër gi, te buñ ko jagleel woon tamit bis bi di ak jagoom, muy Xaaji Malick mi nga xam ni moom moo jiite Daaru Arxam ba nga xam ni moo nekk ca Géejawaay Gueule Tapée, ba nekk ca Géejawaay fiñ mi. Fa tabarakallahu, mu ñëw tey ànd ak imaam yi nga xam ni ñoom ñoo séq jumaa ja nekk ca fiñ mi, jumaa ju mag jooju. Ñetti imaam yépp mën naa wax tey jii tusubaar yi nga xam ni manqué nañu ko, keneen mooy jiite, waaye ñoom duñ ko jiite. Loolu nag xam dayoy bis bi ak yéene gi nga xam ne am na ko, bu sañoon famem yépp la jël indi leen, lépp lu mu am ci diini mu ànd ak ñoom ñëw taxawu ci lii. Fa tabaarakallaahu, moo tax mu boole imaam yépp. Suba ba léegi ñuy coordonné pour war a mën a agsi ci bis bi, waaye Yàlla dogal ba ñu déparé ca Ndakaaru, ca la taw ba sóob. Bi ñu ñëwee ba ci autoroute bi, dañoo mujjee taxaw lu yàgg pour mën a jàll taw bi, ba taw bi arrêté, ñu doog a mën a continuer. Loolu moo tax ñu xaw a naaje tuuti, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Fa tabarakallahu, Xaaji Malick mu ni mi ngi am mbégte ak contentement boo xam ni am na fu mu tàmbalee ndax, waaye amul fu mu yem. Li tax Hasan mi nga xam ni fa tabarakallahu ci loxoom la jaar ci wàllu njàngale ba ñëw tey def résultat yu mag yii mu def, moom fertem la ak mbégteem la. Ndaxte àdduna kenn ku nekk am nga koy roy, am na koo xam ne sa idole lay doon, boo sañoon fu mu àgg nga àgg fa. Bàyyi gi ko Assane bàyyi woon xel tey moo tax Assane ñëw taxawu lii. Kon moom jàpp ne tey ndam lu am fii rek moom lañ ko amal. Ba noppi ñu wëlbatikuwaat jëlaat bis bi tuddeewaat ko ko, mu nekkaat ay mbégte yoo xam ne dañoo tegaloo ci kaw. Nee na wax dëgg Yàlla mënu leen a fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Fa ñu bëgg daara ji yegg fa, Yàlla na Yàlla yóbbu ko fu kawe seen jot. Fa nga xam te ci nii moom lañ bëgg liggéeyal Alxuraan ba àgg fa, Yàlla na Yàlla may leen ci ay ndama ndam yu kawe kawe. Bàyyi woon na xel bu baax bis bi ak ni mu ci waroon a ñëwee, waaye ñun xam nañu, ñun ñu séq daara yi, jamono jii ñu nekk, bu ñu xasee ba tëj, ñi ngi nekkaat ci defaraat daara yeeg jéem a xool nuñ ko mën a ñogaatee. Fa tabarakallahu, loolu moo ko xawoon a jàpp ba bi muy ñëw mi ngi amoon enveloppe bu mu defoon. Fa tabarakallahu, xeeb ko lool, donte xaaruñu ko ci moom, waaye mu ni na ñëw teg ko seen loxo, ndax bis bi lii boolewu ko ci, tuddee gi ñu ko tuddee boolewu ko ci, waaye dafa nekk bisam boo xam si ni lépp lu ci xaw moo ko war a def, ndax fii bépp mbégte bu fi am rek, jàppal ni ndam la loo xam ne dafa jógee ca daaram ñëw tàbbi fii. Kon Sidna Haaji Malick kontaan na, bég na. Yàlla na Yàlla kontaan, bég ci lii nga xam ne def ngeen ko. Lépp loo xam ci ni yéene ngeen ko ci ak yiw, Yàlla na ko bokk ak yéen. Wax dëgg Yàlla, Assane na mu taxawoon ca daara ja ba léegi noonu la taxawee. Njàngale moo ko bàyyi fii, waaye bépp programme bu am ma nga am taxawaay ci daara ja boobu ba léegi. Kon Yàlla na Yàlla gën a ràbbatal diggante bi, gën koo rataxal ba li ñu bëgg ñu def ko. Alxuraan nag moom nii dong la, doyul fenn. Daara yi lu mu gën a bëri doyul, lu mu gën a bëri doyul. Kon Yàlla na Yàlla gën a saxal ñu ba li nga xam ni moom lañ bëgg a liggéeyale daara ñu mën caa àgg, incha allahu. Xam naa ni dama koy doon ibbil rek, su fekkee ne am na ay kàdduwaat yoo xam ne mën na koo dolliwaat, mu dolliwaat ko, fa tabarakallahu, ndax li ma tënkaloon ci wax xam naa ni mënu ma koo jeexal. Waaye fa tabarakallahu, moom Yàlla dimbali na ko, muy boroom xam-xam, xam ni muy waxee, xam fa muy waxee, xam naka la koy waxee.
Yal na Yàlla sàmmal ñu ko, yal na Yàlla aaral ñu ko. Muy nag ku am taxawaay, ku xam fa mu jëm te jëmmal ko. Alxuraan rek mooy bëgg-bëggam, alxuraan rek mooy bëgg-bëggam. Ba muy dem Kokki dafa laxas, kenn yóbbu ko. Boobu mi ngi jàng ca daara ja ba wàcc, war a toll ci mokkal, mu xam ni fii bu fi toogee li mu bëgg ci mokkal du ko am. Mu bind lettre, lettre boobu Sidina Diop mii moo ko bindal, joxal ko waaju bi sëñ Mansour Diop, mu nangul ko ko, mu soog a dem Kokki jàngi. Kon kooku Sidina yàgg naa ànd ak moom tu tey, loolu démb la, tey soog a dikk. Kon yàlla na Yàlla gën a sëmbatal ànd bi, lépp di rafet ba tey lii xacc te incha Allahu yeneen ak yeneen yu ëpp yii mi ngi ci. Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Xam naa ñu jox ko rek mu daanal kàddu gi, incha Allah, ngeen baal ñu àq.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina mawlana Muhammad ibni Abdillah. Nuhayyikum wa hiya assalaamu llahi alaykum wa rahmatullahi alaykum wa barakatullahi alaykum. Mbokk yi nga xam ni ñoo ranu tànt bi yëpp, ku ci nekk ñoo ngi lay fekk fa nga nekk, di la jox suñuy loxoy xool naan la asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax ni jotaay bi yàlla na ko Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir ak najaax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di wax ni arab daal, imam Shafi dafa waxoon ni, ama Muxtaar, imam Shafi dafa waxoon ni, dafa ni, nu mu ko waxatee sax, dafa ni, xaw ma nu mu ko wax, dafa ni maxaka jëldaka mislu zufrik fa tawalla anta jamia amrik. Loolu dëgg la. Nit am na ci loo xam ni yow rek yaa ko mën a waxal sa bopp. Fii xasan ci yow, kenn mënu la ko waxul ku dul sa bopp. Fa tabarakallahu, di am mbégte ci tabarakallah li nga xam ni fa tabarakallahu Sayyidina Diop ak njabootam jël nañu ko duppee ma ko. Dañuy wax ni du lu jëkk te du lu mujj it. Dañuy wax ni li benn geste la boo xam ni rek dañ koo jël rek jëmale ko ci man, ndax li ñu bokk ak li ñu séq. Ah, di bëggee jotaay bi ci ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñoom laa ko àndal, muy samay mbokk, muy Alhaji Diop mii nga xam ni fa tabarakallahu ñoo bokk lépp. Seydina juñu na ci tuuti, ñu bokk bis bi nga xam ni fa tabarakallahu moom ñoo bokk, ñoo ko bokk dal alquranu karim, bokk it lépp loo xam ni nit war na koo séq gi nit ci mbiru àdduna ak mbirum alaxira ak lu mu mën a doon, séq nañu ko maam moom, amuñu lenn loo xam ni danañ ko wuute. Fa tabarakallahu mu ànd ak man, ànd ko ak rakkam Serigne ak Pape Mbee nga xam ni sama jarbaat la, ak Baara mi toog ci ginnaaw. Ginnaaw loolu nag ma ànd ak samay soppe, samay xarit ñoo xam ni duñu teqali ko guddi ak bëccëg, muy imam Mandiaye Ndiaye mii dëkk fii ci Xabaan, imam Asbara Ndiogène mii, imam Abdoul Aziz Touré, ñi nga xam ni ku ma xam xam na ma ak ñoom. Yàlla dogal ñu ànd ko. Ah, fa tabarakallahu ñu ñëw na teew ci bis bu tedd bi, bis bu yiw, bis bu sell bi. Ñu ñëw na teew ci fas yéene nag tabarakallah bokk ak yéen jotaay bi ak jotaay yiw bi, ñu fas yéene ko bokk ak yéen. Ginnaaw loolu yëpp, kaddu yi waruñu ko sax yëkkati. Kaddu yi kin ko waroon jox mooy kan? Mooy suñu mag di suñu kilifa, mooy imam Hassan Diop mii. Kaddu yi moom lañ ko waroon jox, waaye nag dañuy wax ni fa tabarakallahu ñoom dañuy bëgg chaque jour ñu def ay yitte pour mën a di wax ak mbooloo mi. Moo tax ñu jël kàddu yi fas yéene koo yëkkati. Ah, Seydina nag Yàlla dogal sama ma diggante ak moom yàgg lool. Fa tabarakallahu depuis ma nekkee Géejawaay, sama kër nijaay Mouhamadul Mansour, di fa jàng Qur'an, Yàlla dogal ba ma war a génn dem jàngi, jota jéego yi nga xam ni da ko cee dox moom umpul ala Jóob mi, umpul ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir daara ji, parce que moom moo ki nga xam ni moo nu influencé, waxtaan ak ñun, di ñu gëm la, di ñu xamal daaray Kokki, ba Yàlla dogal ñu am cofeel ci daaray Kokki ba dem fa. Fa tabarakallahu ba lu ñuy am yëpp ñu amee ko fa. Ginnaaw ba ñu jógee suñu kër nijaay ak jaaruwaay yu ñu jaar yëpp, fa tabarakallahu ñu dem daaray Kokki nag, Yàlla jël ñu boole ñu suñu mag, suñu kilifa, suñu xarit, suñu soppe, muy am Muxtaar mii nga xam ne ba ñu demee daaray Kokki, suñuy waxande yi ñu indi woon ci néegam nañ ko dalal. Fa tabarakallahu loolu nekk lu rafet, loolu di dox, di dox, di dox, di dox. Fa tabarakallahu bu ñëpp ñu génn ci situation yooyu, Yàlla dogal ku nekk am lu mu samp, ba ñu gisee gise bi rafet lool.
Ànd bi rafet lool, nga xam ne fu ñu gisantee rek, ku nekk day bëgg am ku bëgg, ku nekk dafay bëgg wan sa moroom. Fa tabaarakallaahu, loolu ànd bu rafet moo koy waral. Ak mag ñi nga xam ni dañoo liggéeyoon di ñaan, fa tabaarakallaahu, pour ñu nekk benn, muy sëñ Ahmed Sakhir Lo, Mouhamadul Mansour, ñoom ñëpp loolu noonu doon ñaan. Fa tabaarakallaahu, Yàlla dogal na ko. Assane nag, fa tabaarakallaahu, mu am geste bu rëy bu mu def moom ab papaam, muy geste bi. Assane, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dëgëral ànd bi, yal na ko Yàlla saxal ci barke yonent bi. Daara ji, foo ko bëgg yóbbu, yal na ko yal na nga am fus fi nga ko yéenee yóbbu, yal na fa romb ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd bi rafet na, yal na ko Yàlla dëgëral. Yonent Yàlla lii la bëgg, ndaxte Yàlla dafa wax ci hadisul xudsi ne yadullahi maa sharikaani maa lam yataxaawana. Kon nag, fa tabarakallahu, yàlla nu Yàlla tàbbal ci loolu. Di am mbégte lool nag. Lii moom du lu jëkk taxaw nga Assane. Ba may ubbi samay daara, moom mooy première personne bi nga xam ni moom la ma papaam booleel daara ji. Te fu mu àgg, jëmmam ji la. Fa tabarakallahu, ba tey turam mi ngi fay des. Xale yaa ngi fii, ñi nga xam ni fa tabarakallahu moo leen jàngal, dañoo mobilisé wu ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, ñoo ci bis bi. Ni ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel bis bi, yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla jëli ngërëm moom ay yërmandeem tàbbal ko ci suñu biir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci xol bi nag mu ëpp fuuf ci li ñu génne, xanaa dañ koy mottaleeg ñaan rek. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dooli sutura, incha Allah. Fa tabarakallah, yal na Yàlla nangul ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه